Mu ne sëñ bi waxal nanu itam ne nu tasawuf ca dëgg-dëgg ci gàttal mooy rek jaamu Yàlla bi sàmm ay nooxam ba genn noo du jàll ci caaxaan, fu mu toll rek mi ngi nekk ci lu Yàlla gërëm. Maanaam tasawuf ci gàttal mooy fexe ba nooguy jàll rek fekk nga nekkoon ci aw yiw, doo sànk ci sa waxtu dara dara ci lu amul njëriñ. Foo toll rek yaa ngi ci lu am njëriñ ci lu waxtu wa gàtt gàtt toll ni ak noo. Moo tax kene nit Yàlla yi duñ wàcc mukk shariha, duñ génn mukk rëddu shariha, donte sax la nga gis ci ñoom ci zahir mën naa wuuteeg la nga xamoon ci shariha it, ca dëgg-dëgg ba ñoom wàccuñu shariha. Naka wax lii nag jàng la xewoon diggante yonante Yàlla Muusa alayhi salaam ak nit ku baax ka ñuy wax Xadir. Xadir dañ caa wuute, am ñu ne te di ab yonante, am ñu ne wal yi rek la woon. Ñu bari nag ak waliyoom la ñuy wax. Xisab Muusa ak Xadir Yàlla da ko indi ci alquran ci saaru alkaaf, indi ca yetti mbir yu wuute. Bu jëkk ba mooy bañ leen yóbbaalee ca gaal ga, ba ñu demee dem ba nekk ca biir ndox ma, Xadir jël aw sémmiñ di xotti fa ñuy wax labwa, maanaam tiim gaal ga di xotti foo xam ne bu xotti ko ndox ma mën na caa jaare gaal gi lab. Te ñoom dañ leen yóbbaale dong di leen defal lu baax. Ak ba Xadir reye ngóor soosee nga xam ne fa nekkoon ngóor su taaru agul sax ci kàllafe, mu daa koy songu tàggale ba baag baat ba. Ak bañ demee ci dëkk ba am fu miir bu joy di bëgg a te Xadir taxaw temm ci ne da koy joyanti jubbanti ko ba mu taxaw ba dëgër. Te fekk na ñu ñaan waa dëkk ba lu ñu mos rek xewloo ko, waa dëkk ba bañ. Noonu la ko Alxuraan indee. Sunu yonante bi itam yal na ko Yàlla dool teel ak jàmm, wér na ci hadiis ne moom ci bopp moo ne woon Muusaa day dafa taxawoon ci xutba ci biir banu Israël, ñu laaj ko ne ko nit ñi ana ku ci gën a xam, kan moo ëpp xam-xam ci nit ñi? Mu ne man mii. Yonante bi ne Yàlla nag bëgg koo yedd ci loolu, ndax daa waroon wax ne Yàlla rek xam moo doon teg. Yàlla ne ko am naa sama jaam boo xam ne day ma nga ca majmaxul bahrayni, moo la gën a xam. Muusaa ne ko nu may def ba taseeg moom? Ne ko da ngay jël aw jën wàjj ko def ko ci ab defukaay di dem nag yor jën woowu, foo dem ba gisatoo jën wi rek xamal ne ki ma lay wax nii foofa la nekk. Muusaa jël jën wi ànd ak dongoom boobu nga xam ne siiw na muy Yosha bu nu Nun. Yosha yoral ko jën wi ca ndab loolee. Ñu dem ba ci aw xeer aw doj doon noppalu nag far nelaw, jën wa dekki daldi batu ba dugg ca géej ga. Waaye nag Yàlla daa bàyyi na jën wa dugge ca géej ga, ndox ma ne tekk bañ a daw, nga xam ne boo ne jàkk di seen jën wa. Noonu la ko Yàlla bàyyi. Yosha mi nga xam ne moo waroon jën wi moom gis na jën wi noonu mu def, waaye nag fekk Musaa nelaw, mu ne duma ko yàqal kat ak noppaloom, naa ko bàyyi ba bu yeewoo ma wax ko li xew. Waaye Yàlla dogal mu fàtte ko ba tey waxu ko Musaa. Ñuy dem di dem Ba seen bëccëg boobee jeex, ñu tegaat ca guddi lépp rek ñuy dox ba ca ëllëg sa. Musaa ne Yusha andil suñu yóbbal bi muy jën wi nu añ, mooy nu xéewlu, man kat fii mu nekk sonn naa. Ngóor si ne ko ban wàccee foofee ca ron xeer wa di noppalu day te nga nelawoon, la jën wa dekki batu dugg ca ndox ma, waaye nag boobu itam maa ngi koy séen, ndox mi dawul deful dara, boo ne jàkk jàkkaarloo moom. Musaa ne ko loolu day moo ma tax na jóg ba tey. Ñu wëlbatikuwaat nag di xeeñtu di xeeñtu bëgg a xam foofee ñu doon noppaloo ba jën wa des foofa. Mooy qaala zalika ma kunna nabxi fartadda ala athaarihima qasasa. Ba ñëwee nag ba ca foofa lañ fa fekk ki ko Yàlla waxoon, fa wajada xabdan min xibaadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Foofa lañu fekk Xadir. Musaa ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Musaa ne Xadir dama la bëgg a topp ndax nga dolli ma xam-xam ci li la Yàlla xamal. Xadir ne ko yaakaaruma nga mën a ànd ak man, ndax li may def danga koy umpale, te umpale gaay tax doo ko nangu, faaw nga weddi ko, faaw nga diŋat ko. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubra. Boo ko seetloo li ci ëpp doomi aadama lu mu xamul rek dal di koy weddi, nangu lu mu xamut, lu mu umpale lu jafe-jafe la. Doo mën a ànd ak man ndax xam naa doo mën a muñ li may def, ndax dalay jaaxal, ndax Yàlla dalaa xamal xam-xam bokkut ak bi ma xamal, xamal ma xam-xam bokkut ak bi mu la xamal. Yaa Muusa inni ala ilmin min ilmillahi allamanihi llah laa ta'lamuhu anta wa anta ala ilmin min ilmillahi allamakahu llahu laa a'lamu. Muusa ne ko satajiduni insha allahu sabiran wala a'si laka amran. Muusa ne ko bu soobee Yàlla day danaa ànd ak yow, te li nga jàpp ne mënuma muñ danaa jéem a muñ, te duma mooy sa lenn ndigal. Xadir ne ko fa in ittabaatani fala tasalanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu dhikran. Xadir ne ko damay sàttoon teg yow lu ma def lu mu la jaaxal jaaxal doo ma laaj lu tax nga def lii, da ngay bàyyi rek maay jekki-jekki wax la ca la ma la cay wax. Muusa nee nañu ci yooyu jamono ñoom ñaar dañoo bokk seen am picc, mu ne caw aw sàllam ci ndoxum géej gi siggi. Xadir ne Muusa li ma am ci xam-xam maag yow ni mu toll ci xam-xamu Yàlla mi ngi misaaloo ne ba picc mi ne caw aw sàllam ci géej gi seppi, la des ca gémmiñu picc mi muy sàll woowee na ko géej gi ëppee rek sama xam-xam maag yow noonu la toll ci xam-xamu Yàlla. Yàlla dalaa xamal shariha, digal la itam nga jëfe ko. Man nag Yàlla xamal ma xaqiiqa, dana ma di may ndigal itam jëfe xaqiiqa. La njëkk am seen diggante dëgg dëgg mooy gaal romb leen yóbbaale leen te faywu leen dara. Fi Musaa amee ko bet nag mooy ñu dugg ba ci biir rek, Xadir jël aw sémmiñ nga lu am doole dem ca labo fa nga xam ne bu yàqoo rek mën naa am gaal gi ndox mi dugg ci mu lab. Xadir jël sémmiñ wa gi xotti foofee.
Loolu nag Muusaa mënu koo muñ, mu daldi ko ne ah xaraqtaha li tughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Da ngay xotti gaal gi fii nga xam ne ndox mi mën na fee jaar, gaal gi lab, ñi ci nekkoon lab te dañu yóbbaale rek ngir Yàlla, fayuñu dara. Def nga lu rëy rëy, lu jommale jommale. Xadir ne ko alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Xadir ne ko ah waxoon naa la ko, nee naa la woon bu nu àndee itam doo mën a muñ li may def. Musaa ne ko laa tu'aaxisni bima nasiit wala turhiqni min amri usra. Loolu fàtte njuumte rek la, ba tey maa nga ca laa la waxoon di jéem muñ mbir mu ne mu bàyyi ko ci say loxo ba nga wax ma ca la nga ma cay wax. Ni ko Alxuraan nettalee ñu doxaat gis ay gone ñuy fo, Xadir songo ci kenn ku rafet ku am yaakaar ci boo ko dee xool, daldi tàggale bopp baag jëmm ja. Foofu nag Muusa mënta muñati, daldi ko ne aqatalta nafsan zakiyatan bi xeyri nafs. Am na ñu jàng nafsan zakiyatan, laqad ji'ta shay'an nukra. Muusa ne ko ah da ngay fekk bakkan boo xam ne defut luñ ko war a reyee nga di ko rey, ak loolu ni mu diise, yow day def nga lu ñaaw ñaaw, lu jéggi dayu ci ñaaw. Foofu nag Xadir ne ko alam aqul laka, da ko njëkkoon wax ne ko rek alam aqul innaka, tey nag moom ndegam yoonu ñaareel la mu boole ci laka, ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ne ko xanaa néew ma la woon mën laa ànd ak man, doo mën a muñ li may def. Mu ne ko nag ñaara ngoog. Muusaa ne ko yaari yoon a ngoog nga jéggal ma sama njuumte, bu ñettee nag kon ñu tàggoo. Kon ñu tàggoo rek, ndax xam naa ne maa mataliwut sarte ak ma waxoon ci àndandoo gi. La ko ñetteel nag moo ñu dem ci dëkk boobee, am na ñu ne mooy Antakiya, ñu loru lool, xiif lool, bëgg waa dëkk ba xett leen, may leen lu ñu mos. Waa dëkk ba bañ. Xadir gis fa ab miir bu jooy di bëgg a daanu, mu taxaw ne da koy jubbanti, taxawalaat ko. Foofu nag ba tey Muusa teewul boppam, mu it ba wax ko ci dara, daa jékki-jékki ne ko law shi'ta lattaxasta alayhi ajran. Ne ko yow day dangaa baax rek, waaye ñi nga xam ne leen a yelwaan lu nu mos ñu bañ day jaadu na boo fi jubbanti miir bii ñu fay la, waaye doo ko def rek ngir Yàlla, nañu la fay nu am ci lu mos. Kon ñetti yoon a ngoog. Xadir ne ko hada firaaqu bayni wa baynik sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati' alayhi sabra. Ne ko nag kon Yàlla dogal na sunu tàggoo, waaye nag yi ma def yëpp te mu jaaxal la ba mënoo koo muñ, bala noo tàggoo ma nettali la lu ko waral. Nee nañ bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nettali xisa bi, nee na woon wajidna anna Muusa kaana sabar xatta yaqussa allahu alayna min xabarihima. Mu ne waaye ak a neexoon Muusa mën a muñ ba yéex a tàggoog Xadir, ndax Yàlla nettali nu ci Alxuraan ji lu ëpp li mu nettali ci seen mbir ñoom ñaar. Gaal gi moom Xadir dane Muusa amma safinatu fa kaanat li masakina yaamaloona fil bahri fa aradtu an aibaha wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin xasba. Dane ko boo gisee gaal ga ma xotti ko noonee, Daa am buur bu nekkoon ci kanam ku doy waar, ku faram te yore gaal gu baax, da koy nangu ci doole. Ma bëgg nag su ma yàqee gaal gi noonu mu gis ko mu am sikk du ko nangu, te ñoom yor gaal gi ay miskin lañu, bi nangoo gaal gi rek dana metti ci ñoom lool. Ngóor su mu ne ko amal xulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fa xashiinaa an yurhiqahuma tughyaanan wa kufra. Ngóor si Xadir ne ko ngóor si Yàllaa ko bind ci weddi, su dundoo nit ci weddi gu méttee métti lay dund, te yaari waajuram dañ koo bëgg a bëgg ba daañu wëlbatikoo ci gëm ga ñu gëm topp ko ca kéefër ga. Moo tax sunu boroom bëgg ma jële fi ngóor si mu weccee leen ko jeneen doom joo xam ne mooy gën a ragal Yàlla, gën a rafet nu mu toppe ay waajuram. Moo tax alquran ne fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Noonu la ñëwee ci hadiisu Muslim, yonente bi ne ngóor soosu tabia kaafiran walaw haasha la arhaqahuma dhalika li mahabbatihima la yattabi'aanihi fi dhalik. Nee nañu ñaari waajur yi xale bu góor boobu Xadir rey noonu, Yàlla da leen ko wecceele doom bu jigéen boo xam ne daa séy ab yonante, jur fa ab yonante, yonante boobu gindi aw xeetu lëm ci yoonu Yàlla. Miir ba nag mu ne ko miir bi moom wa amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha. Ba na mu jàlle ne ko miir bi coroon miir ba am koom dafa nekk moo xam ne ñaari jirim ñoo ko moom, te bu miir bi daanoo koom moomee feeñ, te ñoom ay gone lañu, faaw rek nit ñi nangoo ko ci ñoom. Yàlla digal ma nag ma taxawalaat miir bi, koom moomee bañ a feeñ, ba ñaari gone ñi doon mag mën a génne koom ma jariñoo ko, ndax seen baay dafa di ku baax a baax, seen baay dafa baax, moo tax Yàlla di ko sàmmal njabootam googu ak seen koom moomu. Lam daaneel nag mooy lii ma la wax moo lay leeralal li ma def te mu jaaxal la, te it jëkkiwuma jëkki def ko, Yàlla sama boroom moo ma ko digal. Wa ma fa'altuhu an amri, defuma ko ci sama coobare bopp. Zalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Li sëñ bi waxoon ne nit Yàlla yi mën ngaa gis ci ñoom lu jiyoog shariha ci zahir, waaye boo delloo ci baatin nag moom demewul noona. Maanaam dara nuru ne wàcc nañu shariha, waaye jàppal ne ñoom ak lu mën di am duñu wàcc rëddu shariha.